Nigga, ba may génne sama beneen single bi, gaay ku nekk gis sa bopp rek, mais kenn waxul. Yow yaa ñëw gis sa bopp rek, nga ñëw di ma baab, di ma wax nga ne booy ma ngay classé. Yow dam la mooy sax yow fu mu la jëkk woon rek ma lekk la rek, mais xanaa xamoon ni yow noppi rek booy jàpp sa ñàmbur. Xanaa xamoon lu la war mooy jaamu Yàlla, defi ko weeru koor musuma la gis nga woor benn. Kon de yow yaa gën a ñàkk jom, gën a yées, da nga alku booy, amoo fi nga jëm nigga. Te nit normalement da nga war a am fi nga jëm, mais tokk ni tokk affaire bolo maa nii amul benn sens. Kon de sant Yàlla rek. Kon ginnaaw ba nga amee lii nga may xas nigga, man de faale ma la nigga, maa nigga maa ngi nii sant Yàlla si air nigga. Bu may noyee dama toog si concurrence bi nigga, booy dañuy toog dañuy mbaw maa nigga. Kon de xam sa bopp rek war na la nigga, nekk góor Yàlla booy am ngandim jon def yenn yi booy jomm naa ko sax si man.